Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, maa ngi leen di booleeti yéen ñëpp nuyoo bi ñu Yàlla boole, bu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla ni ma la ko dëhalee woon, di sof ak yow rek li ma sosoon ak yow ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ci at yi nga xam ne moom la dund. Toppaloon naa la ko ba ci 25 at. 25 at yooyu ci la ko Yàlla wërsëgal mu takk soxna su tedd su sell. Te gis nga daal, ku la gën soxna gën la, ku la gën a xées soxna xées la. Góor lu mu yambar yambar ak lu mu lekk-lekk ndigg ak lu mu yaafus yaafus, bu ko Yàlla mayee soxna su baax, yaafusam ga ak yambaram ga ak lekk ndiggam ga du feeñ. Waaye góor lu mu farlu farlu ak lu mu jàmbaar jàmbaar ak lu mu nangoo nangoo liggéey ba mel ni mbaam, Yàlla natt ko mu am soxna su bon su mën a yàq ba mel ni golo, njàmbaaram ga ak góorgóorlam ga dootut feeñati. Kon ku la gën soxna la gën. Moo tax géwélo log yi dañuy wax ne ay ndaw boo leen fekkee ca mbedd ma ñuy fo, fi ñu juddoo ba fa ñuy takkee soxna, ku la ca gën yaay la ca gën. Koo ca fekk mu gën ca yaay, mu cay gën a set, mu cay gën a am yar, mu cay gën a dal, mu cay gën a nangoo jàng, ndax yaay jaa ngi koy encadré. Waaye mu ne nag buñ demee ba takk soxna, ku la gën soxna moo la gën. Suñu demee ba màgget, ku la gën dooma la gën. Kon ñett yi, ku la ci gën ñett yi rek moo la gën. Boo juddoo ba ba ngay takk soxna, ku la gën yaay la gën. Boo takkee soxna ba ba ngay màggatee, ku la gën soxnaa la gën. Soo xasee màgget, ku la gën dooma la gën, ndax boo amee doom ju baax moo lay toppatoo, yóbbu la Màkka, jëndal la kër, tabaarakallaahu, jëndal la oto, lépp luy sa bëgg-bëgg mu taxaw ca, ba ca say bëgg-bëgg mbokk sax mu taxaw ca. Kon nag soxna su baax lu jar a baxi xel la. Waaye loo góorgóorlu góorgóorlu, loo jàmbaar jàmbaar, billaahi bu la Yàlla nattoo soxna su bon rek, coono dikkal na la. Léeg-léeg nga gis ndaw loo xam ne ni mu amee yaakaar, diplôme yi ko Yàlla jox, solde bi muy fayeeku, waat naa ci Yàlla bu amoon soxna su baax, ñim bokk ak ñëpp xàttan na leen. Waaye ba ko Yàlla nattoo mu dem dugg ci jabar ju bon, ñooñu liggéey ko ba mu dem ba lu mu liggéeyati jox ko yaay jabar ja, man ci jabar, man ci gorom yi lu mënut ci yaayam, man ci mbokki jabaram yi lu mënut ci mbokkam yi. Su ko defee tamit nekkam yambar moo xam ne dañ koy jëriñoo ba mu xëy dee, du xamal benn njëriñ mbokkam ya. Foo koy taggee, bu la yaayam jegee bëgg laa xaañ, bu la mbokkam yëf jegee bëgg laa rey. Loolu lépp fekk na jabar ju bon rek moo ko ko yóbbu. Waaye léeg-léeg nga gis góor goo xam ne na mu yaafusee, na mu lekkee ndigg, waaye jabar ju baax ju bañ lu bon, ma ngay sonn, bëggul kenn di leen fekk fa ñu dëkk di leen xeeb. Kenn bëggul mu gis yére yu tilim yi muy sol di ko xeeb. Kenn bëggul mu yor comportement bu mu comporté wul, bu muy comporté wul nga di ko xeeb wala ngay xeeb njabootam. Takk na ndiggam di liggéey guddeeg bëccëg. Loolu nag suñ jigéeni réew mi, rawatina ña ca dàmbaay jën ya, tabaarakallaahu, ñay jaay orange yaak mandiri ya, ñay nekk tamit ca marché Joor yaak marché Kawlax ya di jaay ay or, ñii di jaay ay yére, ñii tamit takk seen ndigg yóbbu seen doom ya bitim réew ñuy dem di jàngi, ñii takk seen ndigg yóbbu seen doom ya ñuy dem di moodu moodu ji. Taxawaaye ca loola, ñooñu kenn mënu leen a fay. Waaye léeg-léeg nga def ko sa doom mu dem ba foofa rek, yaay jàmbur ju bon nangu ko ci yow, dugal ko ci doomam. La nga investir woon ci moom lépp mu fàtte ko, yàq ko, dem di jëriñ yaay jàmbur lu mu jëriñut yaayam mi sonn ci moom mi le. Waaye loolu ndaw lu ko ci def, boo guddee fan àdduna yar la, boo gàttee fan bàmmeel yar la, kenn mënu ci dara. Am na yaakaar yoo xam ne ku ko tas, Yàlla tas sa yaakaar.
Te yaakaaru waajur ku ko tas, Yàlla tas sa yaakaar. Foo mën a jublu, xiwu Yàlla du fa jublu. Foo mën a jaar doo xam dara, loo xam dana yàqu. Dem bëgg a dëggal sa yaakaaru sëriñ, tas sa yaakaaru waajur du sotti. Loo liggéey jox ko sa sëriñ bi, bàyyi sa yaay ak sa baay ñuy tumuranke, bàyyi leen ñuy torox. Buñ la digalee nga sànni seen wax ja dem topp sa waxi sëriñ ba, da ngay torox, kenn mënu ci dara. Kon nag waajur kenn di ko jëndee kenn. Ku mën a koo mën a doon, bala laa jigéen a bëgg, yaaya la toppatoo ba jigéen bëgg la. Koo mën a doon, bala laa sëriñ a bëgg, yaay moo la toppatoo di waajur ba sëriñ bëgg la. Kon nag boo demee ba kenn bëggatut la tamit, muy sa soxna si mbaa sa sëriñ bi mbaa ku mënoon a doon tamit, ca yaay ji rek lañ lay delloo. Loo bon bon du la gedd. Léeg-léeg nga amee jikko yu bon sax mu la koy nëbbal. Ku mel noona nag koo ko bëgg a jëndee ci kaw suuf, daane nga sa prix, wanteer nga sam njaay, torox nga, yàqule nga, daay du sotti. Kon nag yonantu bi baax na lool, Yàlla dimbale na ko lool, waaye ba ko Yàlla namee dimbale da koo boole soxna su baax. Xadijatu bëri xalal lool, rëy xel lool, néew bëgg-bëgg lool, jël xalalam jim amoon lépp jox ko yonantu bi. Ba waa Màkka di ko ree, démb de moo fi ëpp xalal, waaye tey Màkka yépp moo fi gën a ñàkk, ndax moo dem dugg ci ki fi gën a ñàkk. La mu xamoon lépp mu jox ko ko, waaye fekk moom la muy def xam na ko de. Mu jël bakkanam lépp teg ko ci loxol yonantu bi, nos ko ne ko foo ma jëmale ma jëm fa. Maa moom lii sàppi na ma, diw ak diw sama jaam la sàppi na ma, diw ak diw samay jéebéer la sàppi na ma, kër sàngam ak nangam maa ko moom sàppi na ma. Man daal mënumaa xilif ñi may xilif, man ak li ma xilifoon yépp yaa ñu bokk xilif. Waaye man ma bëgg a nekk kilifa ak ñii nga nekk sama kilifa dafay métti. Kilifa goo xam kilifa fa métti. Xilifatuma dara, li ma xilifoon lépp man ak ñoom yaa ñu bokk xilif. Jabar ju baax loolu lay wax jëkkëram. Bu dépense ba manqué mu daw mottali ji ko te du mottali kàddoom, dem wuti ko fu dul weer jëkkëram. Na ko Hajara defee gàtt jàkk dépense ba jeex rek, muy daw diggante ñaari doj ya, Safa ak Marwa, di wuti dépense ba Yàlla tey yoonal ko. Ku xaji da nga daw diggante ba. Inna safa wal marwata min sha'airillah. Te tànk ya Yàllaa ko barkeel ci ndaw si wuti dépense jëkkëram kese. Kon sa jëkkër dépense am manqué, loxoom jotutul, gannaawam dafa feebar, wala dañ koo wàññi, wala commerce ba doxatut, yow nga ne maa ngee dem di jaayantu ngir maanaam lu manqué ci kër gi ma def ko. Te bëri na tey ci Ndakaaru gi de. Waat naa ci Yàlla, bu ñu fi génnee woon jigéen ñi yore seen kër jëkkër yi, ñi fi des du bëri de. Góor ñu fi bëri jigéen a leen yore, te ñoo waroon a yore jigéen ñi. Ñenn ña dañoo yàccaaral nag, jéematuñ dara. Ñenn ña nag ah kay dañ nattu moo leen dal. Waaye bu la nattu dalee te la nga xam nattu dal na la nag, waaye léeg-léeg sa jabar yore la nga nekk di ko commande. Bu añ bi naajee nga kaas, bu safee xorom nga kaas, bu tàngee nga kaas, bu la tegalee dara sax nga kaas, te yow joxe woo dara. Léeg-léeg mu joxe woo dara, mu jox la nga lekk ba suur, raay sa koll bi ne ko sa ceeb bee tooy te xamoo lu ko tooyal. Loolu tamit dëgg dëgg nag gënul nag, gënul nag. Kooka kay comme yaa ko waroon a yore, moom mu yor la. Waaye boole koog nangul la, foo toll dee ko ñaanal, ñaanal njabootam gile, te di ko njukkalee baat yu rafet, yu kàddu yu baax, muy gën a góorgóorlu. Waaw, góor de mënta bay waar, waaye dana sawarloo kay bay waar wax. Waaye am na góor ñoo xam ne dañoo goree xadi, boo leen dimbale woon ca loola lépp, mën nañoo dem te takk keneen ñëw teg ko ci sa kaw, toroxal la yaag sa njaboot gi le. Waaye xam na ñoo xam ne nag loo leen defal ci lu baax xam nañ ko, ñooña nag ñoo jar a lebal. Waaye yow booy defal lu baax ku ko xamut tamit, Yàlla moom xam na lépp, ya'lamu sirra wa axfa, wallaay dana ko feeñal ci say doom. Xadijatu looloo ko dal, jigéen gu baax séq ko ku baax, lu mu am jox ko ko, kooko tamit xam na ko. Bam ko ko joxee dafa ne ko li ma lay sàkku ci yow daal, waay waay walal ma mburu rek, walal ma mburu, lu ko mën a def rek may dem xaaru Hiraa dafa wéetal sama borom. Li nga ma jox lii lépp gis naa ko, waaye lépp delloo xaat naa la ko. Man daal walal ma mburu rek, muy mburu mu waw, su ma demee di continuer di wéetal sama borom rek di jaamu ci. Moo tax 25 at la ko yonantu bi denc, moom mu am 40 at. Ba ñu demee ba mu am 43 at, yonantu bi am 28, ci la ko Yàlla wërsëgal taawam ba. Tabaarakallaahu, ñii dañ ne góor la taawloo di Xaasum, Ñenn ñe ne jigéen la taawloo di Sayyidatuna Zeynabu. Waaye lu ci mën di xam daal, taawam bu góor moom Xaasum la tudd. Taawam bu jigéen bile Seynabu la tudd. Kenn ku nekk ñoom ñaar, avant ngay juddu fekk na sëy ba diire na 3 at. Sëy ba diire 3 at. Li waa ulamaawu siire yi gën a notal, dañ ne jigéen la taawloo, mooy Zeynabu. Zeynabu mile baax lool, yiw lool, maandu lool, ragal Yàlla lool, niru yaayam lool ci jikko, waaye tamit niru baayam ju tedd ju sell jile di Sayyiduna Muhammad ci jikko. Mu nekk fa yaru ci ron baayam, yaru ci yarab yaayam bile, di ko jàppale ca kër ga. Lu yaayam yëkkati mu ne ko tëralal. Ku dem ba am doom joo xam ne loo doon defati mën na koo def daal, yow def def yu bari wàcc na la. Waaye dem ba nekk ponkalam jànq di sàkku ci sa yaay mbaa sa baay pour muy wuti mbindaan, yow nga xëy di toilette rek, di seetaan télé, toog ci fauteuil yi ba nuuxal ko. Foo toll yaa ngi portable bu amul crédit, koo bëgg a woo da nga koy bippe, di toilette tey cakkas cakkas yi mel ni ku nekk ci dara te nekkoo ci tus. Bu ëllëgee ñi maye la, nga teg gàcce say waajur, mënoo togg sax fonde, waxuma la ruy. Bis boo toggee kër ga kenn du lekk. Su boobaa loola lépp gàcce la, lu jara daw la, lu jara moytu la. Te loola lépp la ko yóbboo nit ki mooy ñàkkoon a liggéey, tabaarakallaahu, ca liggéey sa liggéeyam yaay bi de. Waaye boo ca nekkee di liggéey ba mu xëy xewi la, soo demee rek foo nekk man faa nekk. Moo tax kon Seynabu ngoog moo gàddu woon liggéeyab yaayam bile, taxaw ca di ko toppatoo, la ca war mu koy def ba mu xëy dugg ci néegab sëy. Ñi may ko Abu Asi mii, moom lañ ko may di Ibnu Rabia. Abu Asi mile lañ ko may, du wutoon jullit. Booba lislaam nangu xoot na ku dul jullit, kuy ab jullit, ku dul jullit denc la. Doomi yonentu yëpp jullit lañ, waaye Abi Asi mii denc taawu kër gi du wutoon jullit. Ñi may ko ko, moom sax doomi tàntam la, doomi tàntaay Seynabu la. Mook Seynabu muy Xadijatu mi, Abu Asi mi ak Xadijatu ñoo bokk, kon bokkam la, doomi tàntam moo koy denc. Moom nag yaayam Abi Asi mi ngi tudd Haalatu bintu Xuwaylid, Xadijatu bintu Xuwaylid, kon doomi tàntam la. Ñoom ñaar Abi Asi Xadijatu ñoo bokk Xuwaylid seen, kon ñoo bokk Xuwaylid soqee ko ca. May nañ ko ko mu sëyal ko sëy bu rafet ca Makka. Baayam jëkkëram jile nekk ab xéeféer, bañ yonantu bi lool. Moom mii di taawu yonantu bi, bëgg yonantu bi, waaye feeñut ca dara, yàqul ci seen sëy ba. Moo tax léeg-léeg ngeen xuutee pas-pas bu wéree rek, kenn ku ne respect sa morom, mënta yàq ci sëy ba. Waaye léeg-léeg nga denc koo xam ne bokku leen sëriñ sax, seen nekkin du neex. Waaye baa ngeen bokku sëriñ, waaye ngeen wala ngeen nekk bokku leen tariqa, foo toll di gaaruwaale sëriñam bi, di gaaruwaale tariqam bi, sëy ba du neex. Te loolu ku koy def maandu woo, baaxoo, juboo. Waaye gis nga kii ki koy denc gëmut baayam, waaye terewut sëyal na ko sëy bu rafet. Waaye moom tamit maandu na maandu gu day ni du wax dara lu ñaaw bàyyi yonantu bi ba yonantu mi di baayam di bàyyi soxnaam mu koy dégg. Yàlla may na ko ca njaboot. Abi Haasi mii di taawu denc taawu kër gi di Seynabu, am na ak Seynabu doom ju ñu tuddee Umaamatu. Ku yonantu bi bëggoon la, bu daan julli da koy yëkkati, bu taxawee yëkkati ko, buy rukkoo wàccee ko, bu sujootee mu tëdd ca kawam, buy jug yëkkatiwaat ko. Am na ak moom doom gi ñu tuddee Aliyu. Aliyu mile keroog fathu Makkata moom la yonantu bi supporté woon ca gëlémam nga. Léeg-léeg mu xoole yonantu bi xaw a pes ko ne ko xoolal fii, bul xool lale. Umaamatu mile sax bi Sayyidatuna Aïchatu Sayyid ma ne Sayyiduna Aliyu Fatimatu génne àdduna, moom la ñu wuutal, moo mujj denc Umaamatu. Su ko defee kon nag ñaar ñii tabaarakallaahu la mujj di ko denc. Ñaar yi kon ñoo soqeekoo ca moom. Abi Haasi mile bokkoon na ci prisonniers yañ jàppoon xare Badar, moom mi jëkkëri Seynabu mi taawu kër gi. Yonentu bi na njotu rek manta ñàkk, ku jotut xamoo loo jotee, dañ la jox 10 xale nga jàngaleen bañ far hijji. Mu yëkkati benn caq boo xamee ne ni ndeysaanam Seynabu mii moo ko doon ne ci Xadijatu, jox ko ko ne ko demal nga joxe ko njot sama baay ñi mën laa libéré.
Xoolal bi jëkkëram nekkee ci xat-xat bi, mu jël caq bu mu doon ne ci yaayam jox ko ko. Fa la mbaax mën a yem. Keroog ba yonent bi xoolee caq ba, xelam fàttali ko ka ko daan takk, Sayyidatuna Xadijatu mii, te doomam ji doonoo ko ca moom rek, yonent bi jooy. Keroog la jooy jooy yu metti, jooy jooy yu metti ci wàllu woowa noona. Ala kulli haal, ca loolu lay jotee, continuer na, dem na moom nag, dem fay ay borom ba pare nag tuub, dugg ci diine ji. Dugg na ci diine ji nag, door a génn àdduna moom Abi Aasi. Kon Abi Aasi mile moo denc taawu kër gi di Seynabu. Su ko defee kon nag Seynabu ngoog, ñoom ñi jàpp ne Seynabu moom mooy taawu kër gi, moom la njëkk a am. Bi yonent bi xamee 27 at ci lay juddu. Ñenn ñe ne Xaasum mooy taawam bu góor, moo njëkk a juddu. Kookoo juddu ci 27 atam, fanweereeli atam ci yonent bi ci dundam, ci la Seynabu mii door di juddu. Seynabu dem na, juddu na, looloo xew ca fanweeri at ma. 27 at ya ya, ni ma la ko waxee, ñu ne Xaasum mu ko juddu. Xaasum mile nag mooy taawu yonent bi. Ndeysaanam mu bëggoon ko lool. Dafa teel a génn àdduna ci ak ndawam. Ñii ne dafa yéeg ci gëléem daanu, bisab ko julli korite la, tabaski la, loos wa damm, ci la doxee génn ji wuyu ji boromam. Xaasi ibnu Waayil ak xéeféeri Màkka yëpp di cuq-cuqi ree yonent bi ne kii ab tar la di, doom ju góor la xamoon benn, dee na, buy dee rek mbiram di fi xam. Yàlla ne déedéet, inna sha'ni'aka huwal abtar. Ñii di la ayibal ne yow abtar nga, ñoom ñooy abtar. Da koo bañ ba xasru ko sax ne huwal abtar. Xam nañ njaboot gu ne léegi waaye kenn xamut leen. Yow nag da nga fi bàyyi njaboot goo xam ne ñëpp dañ leen xam penku ba sowu. Su ko defee nag Xaasum mooma ñu ne moo juddu 27 at. Seynabu juddu fanweeri li xatam. Lii moo ci xew ca fanweeri li xatam ma, muy fanweeri li xatam ma. Moo tax maam Xalifa ne aama ashrin min qabli mab'athi Taaha wulidat fiihi Saynabul aliyaau li abil aasi zawajuha wa suffat ni'ma zaaka sifaau sifaafu ni'ma zaaka sifaafu wal ihdaau. Mu ne jébbal nañ ko ko, céetale nañ ko, céet gaa neexoon. Xam naa moom ñaari bant Umaamatu miñ roqandile woon Fatimatu ba mu génnee àdduna ci Aliyu, ak Aliyu mi amoon na doom bi Aliyu mi yonent bi supporté woon ca gëléemam nga keroog xamal Fatih. Loolu moo xew kon ca fanweeri li xat ma. Ba mu xamee fanweeri li xat nag ak ñett, ci la ñetteeli doomam bi juddu, mooy Sayyidatuna Ruqiyatu, ci la juddu. Ruqiyatu mile moom lañ mayoon tabaarakallaahu doomi Abi Lahab ja. Abi Lahab xam na ñaari doomam ñoo xam ne denc nañ ñaari doomi yonantu bi. Kenn ka tudd Utbatu, kenn ka tudd Utaybatu. Utbatu mile moo doon denc Ruqiyatu. Keroog ba tabat yadaa Abi Lahab wàccee, Abi Lahab xoo ko moom mile ak Utaybatu di rakkam, ne leen du ngeen ma yaakaar yab ma. Muhammad mile ngeen di denc ay doomam, ma leen di dundal di dundalaale doomam yi. Yàllaam ji xas na ma ci aw saar ba xasaale sama jabar seen yaay, tëkkuñu ci safara. Ñaara mën a am, tànn leen ko, tànn ay doomam, mbaa ngeen tànn ma, teqalikook ay doomam. Foofa rek la ñoom ñaar ñëpp fasee ñaari doomi yonantu bi. Waaye ndeke looloo gën, leer ak lëndëm mënuñoo ànd, teqalikoo nañ, waaye buñ ca xemoon doy na. Utbatu mu bon mile fekk yonantu bi toog, mu di ko jéem a xas, yemul ci, mu song ko ba xotti yéreem ya. Yonantu bi ne yow Yàlla, Yàlla nga xiirtal say xaj ci moom. Ci la ànd ak njëgg ma dem di tukki. Ñu dem ba ca àll, romb nañ dëkk, mënuñoo hegg ci dëkk, ñu ne dañuy fanaan ci àll bi. Haa, xam nañ foofa na fu bëri gaynde la, ñoom ñëpp tiit ne doomi Abi Lahab bii di suñu kilifa, bu ko gaynde yi lekkee ci àll bi, buñ demee ñun danañ dee. Su fekkoon ne sax ñun la lekkoon garaawut. Ñu jël seen marchandise ma wërale ko ko, ñoom ñu wër ko, gaynde yi ñëw, ku ñëw fóon bàyyi ñàkk nga fóon, ku ñëw fóon bàyyi ñi nga fóon, ba xegsi ci Utbatu mile, ci lañ ko moŋete yàppam wa lekk ko, ba tey kenn gisul bàmmeelam. Kon Utbatoo ngoog mi doon denc Sayyidatuna Ruqiyatu. Gannaaw ba sëy ba tasee, sonn ñoo wéet sax ñoom ñaar, dañ ko koo mayoon, wéetaguñ, leer ak lëndëm mënuñoo ànd. Ci la ko yonantu bi jël may ko Sayyidatuna Ruqiyatu, may ko Sayyiduna Usmaan. Utaybatu timit teqalikoo na Ummu Kulsoom. Su ko defee tamit Ruqiyatoo ngoog, Sayyiduna mu juddu ci fanweeri at ak yonantu beeg ñett, moom tamit ndeysaanam Génn na àdduna keroog xare Badar, ci la feebar ba Usmaan mënta dem Badar, mu doon toppatoo ay mbiram. Yàlla dogal yonent bi dem na ak saxaaba ya, Usmaan demut. Ci la nag mujj gi, avant yonent bi di ñëw, ci la Roqiyatu mi di doomam génn àdduna. Usmaan sang ko, sang ko, jullee ko, denc ko. Yonent bi ñib si ñi wan ko xabru ba, mu jaar fa ca Baqiya ñaanal ko Yàlla. Su ko defee ba mu ko ñaanalee Yàlla ba pare, ci la yëkkati jeneen doomam muy Ummu Kulsum, may ko Aliyu, may ko maanaam Usmaan. Moo tax ñu ko tuddee Zu Nuurayni. May na ko ko. Gannaaw si gi Ummu Kulsum génn àdduna, yonent bi ne su ma fi desee xaatoon danaa ko may, su ma xamoon 100 doom yu jigéen ma leen di may ñiy dee, may maye ñiy dee, danañ dem ba jeex, du tere ma leen di may Usmaan. Ku ko gën xaw ma ko. Malaaka yi dañ koo rus, Yàlla mi bind jaam yi rus ko, man mi yonentoo Yàlla bi faw ma rus. Moo tax yonent bi ñaari yoon la cëram mos a feeñ. Benn bi fa waroon mbaam mu feeñ, benn bi moo ko tay ni toog am lu feeñ ci moom. Aysatoo ngi toog, Abubakar ñëw nëbbu ko, Omar ñëw nëbbu ko, Usmaan ñëw mu door koo nëbbu. Mu ne ko nag lu tax li feeñ ci yow ci sa tànk bi, sama baay ñëw nëbboo ko, kenn Usmaan ñëw, Omar ñëw nëbboo ko, Usmaan ñëw nga door koo nëbbu? Mu ne Usmaan Yàlla da koo rus, malaaka yi rus ko, kon man mi yonent bi Yàlla faaw ma rus ko. Usmaan mile moom la Yàlla may moom kenn mu njegenaayoo ñaari doomi yonent bi. Kenn ki mooy Utbatu, moo doon denc Umu Kulsoom, teqali ko nañ sonn ñoo wéet. Kenn ki mooy maanaam kenn ki mooy Utaybatu, moo doon denc Umu Kulsoom, teqali ko nañ sonn ñoo wéet. Kenn ki mooy Utbatu, moo doon denc tabaarakallaahu, maanaam moo doon denc Ruqiyatu ba mu teqali ko moom, moom lañ ko njëkk a may muy Ruqiyatu, mu génn àdduna keroog xare Badar, ñu door ko may Umu Kulsoom. Moomu Utaybatu gaynde yi lekk nañ ko ci àll bi, moo doon ñëw di jéem a xeex ak yonantu bi bay xotti mbubbam. Yonantu bi ne yow Yàlla, Yàlla nga xiirtal say gaynde ci moom. Xat mooma la dee. Shaa'ir baa ngi koy way ne man yarji'il aama ila ahlihi fama akilu subu'i bi raaji'i. Xaw ma kuy del si ci xat mi gannaaw bi mu demee commerce ci ntim ña, waaye kii gaynde yi lekk moom, ndeg ment yi lekk ko, du ca bokk mukk. Kooku nag mooy Utaybatu mi doon denc Ummu Kulsoom. Utbatu male moom dafa teqalikoog Ruqiyatu rek, waaye sonnuta wax yonantu bi dara. Moom la maam Xalifa wax moom Utbatu mu bon, Utaybatu mu bon mi ne shaqa jaybal haadi wa afaahu laakin mazzaqat silwahul usudu darraa'u. Mu ne moo ñëwoon xotti mantoob yonantu bi di ko jéem a lor ci làmmiñam wu ñaaw wa, waaye cëram ya gaynde ya mu ñetti ko nañ ko, moom lañ dem di ko ci àll bi noonu mu ñëpp si dee. Lii moo xew ci 35 atam ci yonantu bi, 33 atam kon ci yonantu bi. Ruqiyatu mi moo ci juddu. Ruqiyatu bi bi màggee moom la ñu may Utbatu, mu teqalikoog moom, yonantu bi door koo may Sayduna Usmaan, mu génn àdduna keroog xare Badar, yonantu bi wuutal ko Sayyidatuna Umu Kalsoom. Umu Kalsoom génn àdduna, mu ne bu fi ñeneen desoon rek ma maye ko. 35 at lu cay xew, 35 atam nag ci la waa Màkka gi yépp dajee ne dañuy beesalaat tabaxaat Kaaba gi. Xam nga Kaabatal Musharrafa gile, boo ko seetee tabax nañ ko 10 yoon lañ ko tabax. 10 yoon lañ tabax Kaaba gi. Waaye tabax gii may wax nag mi ngi xew 35 atam ci yonantu bi. Booba yonantu baa ngi teew. Booba yónneeguñ ko, 5 at moo dese woon ñu yónni ko. Ndax booba 35 atam la am, yonantoom nga des na 5 at. Ndax booba Kaaba gi tabaxoon nañ ko waaye amutoon téeg, musuñ koo def, kuule wuñ woon kaw gi. Yàlla dogal nag ba mu amutoon téeg, nit ña daan ca yéeg di sàcc denc yañ defoon ca biir Kaaba ga. Léeg-léeg ay woga boo rek yéeg ca kaw rek, jël sel rek, dugg ci biir rek, sàcc la ñuy sàcc rek génnaat. Ñu ne kon nag nañ ko tabaxaat, wutal ko téeg ba nga xam ne kenn du fa mën a yéegati. Ñaareel bi tamit, benn waame taw bu rëy dafa ñëwoon dugg Màkka, am yol muy bàyyee ko ca montagne yi rek dugg ci dëkk bi. Ba mu ñëwee nag màbbu Kaaba gi. Sabab yi nag lañ gis ne kon nag faw dañ ko beesalaat, defar ko ba mel na mu war a mel. Ci la nag tabaarakallaahu Abu Wahbin, Omar ibnul Aif ibnu Imran ibnu Maxsum, mi nga xam ne mooy nijaay Abdallahi mi bàyyi yonantu bi, ndax mbokkam la ci wàllu yaay ci Fatimatu bintu Omar ibnu Aif, moom mooma mu jug ne daal li mën a xew daal nañ tabaxaat Kaaba gi, defaraat ko. Mu xoo yéen waa Qurayshi ne yéen waa Qurayshi, bu ñu dugal ci tabax gi bëgg a tabaxaat Kaaba gi lu dul xalal ju lew, bu ci kenn dugal lu xaraam, buñ ci dugal canak njaalokat, buñ ci dugal xalal ju ñu trian ju wala xalal ju ñu def ci riba wala xalal joo xam ne xàq jàmbur dafa caa ne. Ñoom ñëpp d'accord, ñu séddale ko nag ñeenti xaaj.
Benn def ko ñeenti xaaj pour ne xaaj bu ne ñu ne xam ne ñu ko war a tabax. Jël benn xaaj bi jàkkaarloog buntu ba, jàkkaarloog bunta Bani Abdi Manaaf, muy Bani Abdu Manaaf ak Suurata, diggante mooy rukkunul aswad ak rukkunul yamaani. Ñu ne lii sédd nañ ko Bani Maxsum, yéen a koy tabax. Taymu ak xabaayil yi tafu ca moom ci xure, bàyyi ko ci Qurayshin, ñu ne leen yéenay tabax toitiru Kaaba gi, kaw gi. Bu ko defee nag ñu ne leen yéen a koy tabax. Jël ga ak kaw Kaaba gi ñu jox ko Bani Jumahin, Bani Sëhmu ñu jox leen wàllu gi xajarul aswad nekkee. Ñu jël Xatiim la dend ak moom yëpp ñu jox ko Bani Abdi Daar ibnu Qusay, Bani Abdil Asad ibnu Abdul Usa ibnu Qusay, Bani Abdu Kaabata. Gaa yi nag commencé, xabaayil yi di wuti ay doj. Ñeenti xaaj lañ ko def, xaaj bu ne ak famille yu koy war a tabax. Ñi dem di wuti doj, doj yu sell yoo xam ne xaq jàmbur nekkut ci. Xabilatu bu ne ci xabaayil dajale ay doj. Dajale nañ ko, tabax nañ ko ba mu mel nam war a mel. Dara desulul war a yëkkati xajarul aswad nag, placé ko ca palaasam ba. Ñu xuloo, dañoo bëgg daraja. Kenn ku nekk ne ñoo koy yëkkati suñ bopp, ñii ne ñoo koy yëkkati. Xuloo, xuloo bu métti, bëgg a xeex. Xuloo ba diire na 4 fan. 4 fan yoo xam ne mënuñoo déggoo. Bët bu set rek ñi bëgg a yëkkati ngànnaay. Booba nag Abu Umayya ibnu Mughira di Xudayfa di waaldu Ummu Salmata mii yaayu jullit ñi ma ngi fa woon, moo ci ëppoon a xat. Ñu ne ko luy sa xalaat? Mu ne damaa bëgg daal, xam naa ne wuutee ngeen, neexu leen a xatte, mais jël leen kenn moo xatte leen. Ki njëkk a génnee baabu Bani Shaybata, lu mu wax rek ñu koy tuddee tey baabu salaam, lu mu wax rek nañ ko del. Ñu toog tuuti rek, Sayyiduna Muhammad génnee fa. Booba Muhammadul Amin lañ ko daan wax. Ñu ne jaa al amin radina bi qadaa'ihi, ñu ne gërëm nañ xatteem ba, Amin ñëw na. Yonentu bi ñëw, coow la bëri ca xatte ba, mu wax leen ñoom ñëpp dojee, mu jël làmbaayam ga lal ko, jël doj wa xajarul aswad teg ko ca. Ñeenti famille yi ñoo ko tabax te ñoo wuutee. Mu ne xoo ne mu xoot famille bu ne ana abdu bani daar, bani abdi daar, ñu ne ñu ngi nii. Mu ne jàpp leen ci koñ bile. Ana bani abdi manaaf, ñu ne ñu ngi nii. Mu ne jàpp leen ci koñ bile. Ana bani jumoin, ñu ne ñu ngi nii. Mu ne jàpp leen ci koñ bile. Ana bani sëhmin, ñu ne ñu ngi nii le. Mu ne jàpp leen ci koñ bile. Ñu jàpp, mu ne yëkkati leen, ñëpp yëkkati. Mu ne xanaa yéen ñëpp yëkkati ngeen? Ñu ne waaw. Bañ xegg fañ koy war a placé, yonent bi placé ko boppam. 35 at booba la xam ba mel nam war a mel. Moo tax tey képp ku koy fóonaale, yaa ngay fóonuwaale jeexitulu loxob yonentu ba ca tege woon. Loolu xam nga kenn xamut payooram. Su fekkee nag boo ko namee fóon, faw nga lor nit, matu ko. Jaamu Yàlla goo xam ne ngay lor nit door koo def moom, Yàlla santu ko kenn. Foog nga coñc ab naar wala nga bamax ko wala nga kurfañ ko, matu ko. Toogal yow, bokku ci ña war a wër, bokku ci ña war a fóon. Def nañ ko nag, placé nañ ko nam war a mel, yonentu bi teg ko. Moo tax maam Khalifa Niass ma ngay wax ne xakamatu ba gaa yi jotee ci lile, kenn ku ci nekk naan ñoo koy yëkkati, ñooy teg, coow la bëri. Mu ne xakamatu xawmu qurayshin fii rafiha al xajara wa bi maa yurdil kulla kaana qadaaw. Mu ne nitu Qurayshin kile di Muhammad ibnu Abdallah moo leen xatte. Mu ne nag la ma gën a neex ca atte ba, atte bu ñaan bu amul ñaan appel la. Dafa leen a atte ñoom ñëpp ñu jox ko loxo, jàllar bi ko ñoom ñam xatte ñu joxante loxo. Kenn du yonantu bi moo mën a atte nit ñoo nga joxante loxo, jox ko loxo. Kooku xam ko doo ñaan appel. Keroog nag ba ñu jëlee sànce bi pour bëgg koo tabax, wax naa la kaaba gi liñ ko tabax dafa bëri. Boo ko seetee ci ulama wu siira yi, dañuy wax ne kaaba gi tabax nañ ko 10 yoon, 10 yoon lañ ko tabax. Malaaka yi ñoo ko njëkk a tabax. Aadama fa juddu fekk fi kaaba gi, moo tax mu ko daan xaji. Noonu am na ci Aadama fa juddu, su ko defee fekk fi kaaba gi. Su ko defee tamit ba mu ñëwee moom ci boppam tabax na ko. Siisa tabax na ko, Banu Xamaliqa tabax nañ ko. Ibrahima moo yëkkati fondation ba ci is yarfa'u Ibrahimul qawaida. Noonu lañ koy toppee dellu ci ulama wu tafsir yi ba mat 10 nit ñoo xam ne tabax nañ kaaba gi. Su ko defee nag yoon wu njëkk wa, wax naa la ko, malaaka yee ko njëkk a tabax. Waaye nag tabax goo xam ne dafa matale léppam, léppi léppi tabax bi xaaj rek, kenn ku nekk booy tabax ñaari rek ngay seet la nga xattan rek nga tabax ko la nga ca man. Mooy gannaaw bi nga xamee ne nii foon yool ma dafa noon mabbu kaaba gi muy tuufaan ba, ba Ibrahima di ko yëkkati di ko tabax, taxutoon mu matale lépp, lam xattan la yëkkati ko tabax ko. Su ko defee kon nag kaaba gi min ahdi Ibrahim ila ahdihi, ba ci jamono yonantu bi nekkutu luñ tabaxoon lépp. Ba ci suñ bis bi, 27 fan ci weeru safar ci xatam 1428 ba ci tabaarakallaahu Fukki at ak fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mars gannaaw 2000 at ci miladiya ba lu paase loola, mosuñ koo tabax tabax boo xam ne dafa matale. Ibrahima ak Ismaayila tabax nañ ko ci yëkkati fondation ba ci wa iz yarfa'u Ibrahimul qawaida minal bayti wa Ismailu. Naka noonu tamit waa Bani Quraysin tabax nañ ko, mooy bi ma la nettali woon, fekk yonent bi nga 35 at ñu jotee ba yonent bee jël xajarul aswad placé ko diggante ñaari tabax yi le nag, fi Ibrahima tabaxee ak fi Bani Quraysin tabaxee, distance bi mi ngi nekk 277575, fi ko Ibrahima tabaxee ak fi ko Bani Quraysin tabaxee. Tombeeg yonent bi xam 35 atam, distance bi, diir bi 2000 at la ak 775. Ñetteelu yoon bi ba tey Abdullah ibnu Subayri tabax na ko. Moom nag diirab lim ko doon tabax dana mat, tabaarakallaahu, diirab lim koy bi mu koy tabax booba gàddaay gi mi ngi mat 64 at. Ci la ko Abdullah ibnu Subayru tabax gannaaw bi gàddaay gi amee 64 at. Diggante tabax ak Abdullah ibnu Subayru ak diggante tabax ak Banu Quraysh bii yonent bi yëkkati leen Hajarul Aswad, boo seetlee diir bi di xat ya fa dox 70 at la. Kon nag tabaarakallaahu mbir yaa ngoog, Abdullah ibnu Subayru ngoog, moom tamit tabax na ko. Ba mu koy tabax wax naa la ko, ñii ne bi gàddaay gi amee 64 at, ñii ne bi gàddaay gi amee 77 at la. Abdullah ibnu Subayru ngoog ci tabax gi. Su ko defee nag lii taxoon Abdullah ibnu Subayru tabax ko nag, lu ko waraloon ci jamonoom dafa amoon ay ferñeent yu naawee ca jabalu Abi Qubaysi ci aw safara ñëw lakk kiiwu kaaba gi, mbubb mi ba lakkaale tabax bi. Ñenn ñene misil la woon bu ay soldaar sànni woon ab lël boo xam ne maanaam lëlu yasiit la, dafa ñëwoon bëggoon a xeex ak Ibnu Subayri. Ñenn ñene safara la rek la bu bàyyeekoo ca jamra ja woo xamee ne nii tabaarakallaahu benn kon safara la woon bu bàyyeekoo ci aw xal woo xam ne benn jigéen moo doon cuuraay rek nam ko tëralee mu far lakkaale rido bi. Lu ca mën a am daal, ñii neen bomb la boo xam ne yësiita ko doon taal, moo ko dóorlu pour bëggoon a dal ci Ibnu Subayru, ñenn muy Abdullah ibnu Subayru. Ñenn ña ne jigéen moo doon suudu xand ba jàpp malaan ma ba mu lakkaale kaaba gi mu ñaaw. Moo taxoon Abdullah ibnu Subayru nag ne moom dafay tabaxaat kaaba gi. Mu ne da koy tabax. Abdullah ibnu Subayru mii ñi diisoog moom ne na kon nañ màbbaat kaaba gi lépp. Ñoom daal ñi ragal màbbu ga. Ñenn ñu ne ko xëpp naa màbb, nañ ko defaraat rek beesal ko. Abdullah ibnu Subayru nag ba ko gaa yi waxee ci la wax ne waaw, kenn ci yéen ab néegam bu lakkoon ndax du gërëm mu defaraat ko ba mu gën a baax? Ñu ne ah kay. Mu ne ko nag néegam yàlla bi bu lakkee mu fekk ñu fi, nañ ko defaraat waay. Gaa yi d'accord, mu digal leen nag ñi gas defaraat ko. Ca suuf ga lañ commencé di tabax ba mu mel tey nii kaaba gi mel. Mën ngaa wax ne moom mooy ki ko mujj a tabax. Su ko defee nag mu tabax ko ci tabax bii nii moom Abdullah ibnu Subayru, comme ni nga xamee ne nii waa Màkka ya bañ koy tabax, benn entrepreneur bi ñu ne mooy Baaxul, ñu ne Baaxoom moo doon seen entrepreneur bi ko doon tabax. Moom lañ jëloon gannaaw bi ñu jaayantee ne kenn du ko def xalal ju xaraam. Yonentu bi nag ci dundam tabaxut kaaba gi, waaye waxoon na ko Aysatu ne ko: yaa Aysatu, lawlaa anna qawmaka xadiisu ahdin bi jaahiliyatin la amartu bil bayti fa huddima fa adxaltu fiihi maa uxrija. Mu ne ko sa nit ñi buñ nekkutoon ñu beese ci jam ci jaahiliya bëgg parparloo, danaa digle ñi màbbu kaaba gi, ma tabaxaat ko, lañ ca génnee woon ma dugalaat ko ci ba lépp mat. Ma defal ko ñaari buntu, buntu ci penku bi, buntu ci sow bi. Defal ko maanaam jotal ñaa ma jot ba jot fondation suñ maam Ibrahima ba. Lii la ko waxoon, waaye lam xéene woon Abdullah ibnu Subayru def na ko, waaye yonentoog boppam moom tabaxutoon kaaba gi ci dundam. Su ko defee nag kon li ma la doon nettali yooyu yëpp, maa ngi bëgg a wax ne rek lii lépp mi ngi xew bi yonentu bi xamee 35 atam. Ci lañ beesalaat kaaba gi gannaaw bi ñu jëlee benn entrepreneur bu ñu tuddee Baaxoom, ñu tuddee ko Baaxoom di Mawla Saidin. Lu ca mën a am, tabax nañ ko ba mel na mu war a mel. Ñu jaaral bi ko wuutee ci yëkkati xajrul aswad ba bëgg caa xuloo. Yonentu bi ñëw na yëkkati leen ko ba mel na mu war a mel, mu teg ko fa. Moo tax léegi koy fóon yaa ngay fóonaale njeexitalu loxob yonentu yàlla Muhammad ma ca mujj. Kon nag yonentu baa ngóog sallallahu alayhi wa sallam, li xew ci ama xamsin min umrihi wa thalathi na li baytil ilaahi kaanal binaau. Bu ko defee nag kon xat banaahu baaquumu mawla saidin lahum wasdahat bihil batxaau. Tabaxee Màkka rafet lool, ñoom ñëpp ñu dëppoo wuti ay doj, wax ne nag xalal ju leew rek, waaye kenn du ci def xalal ju xaraam. Booba Abu Wahbin Omar ibnu Aïs.
Moo xëppoon i xat ca Màkka. Ñi wax ak moom, ñi d'accord ñoom ñëpp ca liggéey booba. Liggéey ba mat na, Kaaba ga mat na, mel na na muy mel. Fii lii moo xew 35 atam ci yonent bi. 35 atam ak 6 ci la Umu Kulsoom di juddu. Mu njëkk koo may Utaybatu mi doon xeex ak yonent bi bay xotti mbubbam ma, di doomi Abi Lahab. Sëy ba tas, sonnu ñoo wéet, mu may ko Seyduna Usmaan gannaaw bi Ruqiyatu génne àdduna. Umu Kulsoom 40eeli xatam nag, sallallahu alayhi wa sallam, fekk yónni nañ ko ba pare, ci la Fatimatu di juddu. Ci moom moo tax moom moo ëpp leer ci doomi yonantu bi, ndax moom dafa juddu gannaaw nubuwatu gi. Ñi ca des ñëpp ñoo juddu njëkk nubuwa gi. Moo tax moo leen ëpp leer ba daan wax ne Fatimatu bitaatun minni. Dana ma merloo lépp lu ko merloo, lu ko gërëm loo gërëm loo na ma. Cheikh na Tijaani ne dafa amee moom xamee woon na maqaamab xutbaaniya, te loolu duhut lu jigéen doon am, góor rek ñoo ko mos a doon. Waaye moom dafa xamee dóoray góor, ndax dafa sosoo ci pom boo xam ne yonentoo ko doon lekk, ñu jëlalee ko ci aljana, ca loola ca la sosoo. Moo tax mu xamee dooley góor, te aljana léppam kartan la, amul lompañ. Ndax mag ñi seen xam-xam, fi xam-xam xem fa la seen xam-xam dooree jëm kaw. Moo tax ñu jagleel ko li fi Aboubacar nekk. Aboubacar 6 weer yu njëkk yëpp Aboubacar mooy xalifaab yonentu bi. Waaye nag ka yore secret ba dëgg dëgg dëgg, yore baatinu risaala gi mooy Fatimatu. Gannaaw 6 weer nag ba mu génnee àdduna, ci la Aboubacar boole ñaar yëpp ba xilaafaam gi jeex, Omar donnu ñaar ya. Ba xilaafaam gi jeex, Seydina Ousmane donnu ñaar ya. Ba xilaafaam gi jeex, Ali ibn Abi Talib donnu ko. Waaye 6 weer yu njëkk yi nga xam ne moom la ab Fatimatu dund door a fekki baayam, te mooy ki ko njëkk a fekk ci njabootam. Fekk na booba yonentu feebar na rek. Fatimatu ñëw mu déey ko, Fatimatu jooy, mu xooxaat ko déey ko, Fatimatu ree. Nit ñu bañ kumpañi la sa baay déey ba ngay jooy, mu diyaat la ngay ree. Mu ne sekkare la, sekkareb kilifa kenn du ko feeñal, comme sekkareb état sax kenn du ko feeñal, rawatina sekkareb ab yonantu. Bañ ko tañamalee ba baayam génn àdduna nag, ci la ko door a wax ne leen daal la ma njëkkoon a déey mooy ne ma li ko dese ci àdduna bi bëreetut, feebaram bi du ci jug, mi ngi koy tëdd 14 fan wuyu ji boromam. Moo tax may jooy. Lu tax ngay ree nag? Mu ne xamal na ma ne su fi bàyyee ko may ki koy njëkk a fekk ci biir ci barsax ci njaboot, maa koy njëkk a fekk ci soxna, ci doom, ci lépp. Ndax 6 weer la baayam am ci suuf, moom mu dem fekk ko ca biir suuf. Mu ne lii tax may ree, man mënu maa teqali ko sama baay. Léegi nag loolu la dund, moo taxoon kon moom moo yore woon sirul xilaafa gi, Aboubacar yore woon zaahiru xilaafa gi. Gannaaw ba mu génnee àdduna la Aboubacar boole ñaar yëpp, zahir ba ak baatin bi yëpp xenu ko. Kooku mooy Sayyidatuna Fatima mi juddu gannaaw nubuwwatu. Kon toppal naa la yonantu bi 25 atam ci takk soxnaam, 23 atam 7 ci am taaw, 30 atam Seynabu juddu, 33 atam Ruqiyatu, 36 atam Umu Kulsoom, 40eeli atam mu xam ak nubuwatu. Daa bu ko defee nag Fatimatu 40 at googu nag ci lañ koy yónni. Saar wi njëkk a wàcceeg fu mu wàcceeg fu mu ko fekkal la xew ci wax yu gi ba muy dem naan sàngaleet ma dóor la ca xew. Boo ma toppee suba mooy nekk suñ bopp.